Jërë ngeen jëf mbokki info réew mi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci actualité. Dooree ko ak kii di Hissène Habré. Dañ koy rek daal di mujjee denc fii ci Sénégal. Mu nekk ñaareelum njiitum réew bi ñuy suul fële ca armeelu Yoff. Mu nekkoon itam njiitum réewum Tchad ci atum 1982 jàpp 1990. Hissène Habré moomu daal di wàccee ay valisam fii ci réewum Sénégal ci njeexitalum atum 1990, ginnaaw ba kii di Idriss Déby amale woon ab coup d'état ci moomu la réew. Ñii di waa Chambre africaine extraordinaire amale woon seen ab atte ci atum 2016, ñu tëjoon ko ngiruk dundam. Moom Hissène Habré moomu tamit ci noonu rek la ñàkkee bakkanam, ginnaaw bi ñu xamlee ni lii di feebaru mbas mi moo ko dalee fële ca prison ba mu nekkoon. Ñu wax leneen lu ñeel plainte bi dox ci diggante kii di Dieynaba Baldé, te ñu gën koo xam ci Dieyna, mu nekkoon élément wupp Sen Petit Gallé ci atum 2017, ak kii di rapport boobu di Bril Faye, ginnaaw ba mu ko yóbboo ci yoon ndax ay sàccum téléphone ak chantage ci yenn vidéo ak li nga xamante ni mooy diffusion données personnelles. Mu mel ni ñoom ñaar dañ doon amal li nga xamante ni mooy ab relation amoureuse ba bokkoon sax benn appartement. Xale bi di Dieynaba Baldé, jamono yi ñuy wax ak yéen mu nga fële ca brigade bu Foire. Lam fa jot a xamle bokk na ci la ko gën a metti mooy wor gi nga xamante ni boobule rappeur wor na ko, ginnaaw ba mu yëgee ni kooku di Bril Faye mu nga doon wëyal relation ba mu amoon ak kii di Mariétou Diop, te ñu gën ko xam ci Marichou. Coowal suuf bi dox ci diggante Serigne Moustapha Sy ak kii di Serigne Maodo Sy, procès ba ca waroon a am tey dàkk nañ ko ba 14 ci weerub octobre. Waa tribunal ñoo joxe boobu leen dogal ngir ki nga xamante ni mooy njiitum cadastre bu Thiès mën a def ab jàngat ci boobu le terrain.